Lañ nekk gars yi si jaamu Yàlla lañ nekk. Yàlla suñu borom moom jamono ji yëpp, te li muy sant nit ñi kenn defu ko. Ñu ko nit ñaa ngi koy am na ñu koy def, am na ñu ko deful. Kon ñi nga xamante ne dañ nekk murit, nga xool nit mu nekk murit di def lu mu warul def, wala nga gis tijaan muy def lu mu warul def, balaa dara, bala muy nekk murit, bala muy nekk tijaan, bala muy nekk xaadar, bala muy nekk laayeen, jullit la ba pare, parce que ñoom ñëpp si yoonu Yàlla lañ wootee. Tey sëriñ bi li mu mën mooy bind bàyyi fi, wax ak nit ñi ci li nga xamante ne moom la Yàlla digale, wax leen bàyyi fi. Léegi nag ku si nekk yow yaay jël sa responsabilité si li ngay dund. Bu fekkee ni da ngay def lu baax, alhamdulilah. Boo defee safaan bi tamit, ça ne veut pas dire que ni dañuy tourner ne murid yëpp dañu bon. Non, non, bàyyi leen loolu, bàyyi leen loolu. Yéen wax la gënoon leen ñoo ragal Yàlla, gënoon leen ñoo ragal suñu borom, gënoon leen ñoo bëgg a dem àjjana, parce que lii ñuy def yëpp si suñu dund, dem àjjana moo tax ñu koy def, parce que dañuy jaamu Yàlla ngir suñu borom yërëm ñu te jéggal ñu suñuy bàkkaar. Di jaamu tamit te mu nekk obligation si ñun ñu koy def, te sóoraale wuñ ci lenn lu dul ndigalug suñu borom. Kon il faut que ngeen bàyyi loolu xel, parce que yow mi yëg fii léegi, man dama gis ni dañoo changer sa esprit rek, mais nekk goo ci li nga war a nekk dëgg dëgg dëgg, parce que yaa ngi dëgëral sa position, te ki ngay dëgëral, ki nga jàkkaarloo mu lay wax, moo la gën a xam sa bopp, yow gën la xam sa diine, parce que bu ngeen waxtaanee tuuti mu dugal la foo xam te ne doo fa génn. Kon il faut ngeen régler, il faut ngeen nangoo jàngaat, parce que àdduna ki la ëpp sagesse mooy ki la dàq jàng, ki la ëpp sagesse mooy ki la dàq déglu. Mais bu fekkee da ngeen di jàpp ne yéen li ngeen di dox kenn doxu si, li ngeen gëm kenn gëmu ko, yéen a ngi si erreur, parce que jullit du rey moroomu jullitam. Xoolal démb recherche bi nga xamante ne nañ ko waxtaanee, daf ko def, xaaral rek sëñ bi, dañ ko waxtaanee, daf ko def 17 000 personnes ngeen jël leen rey leen Mali, ñi ay xale, ay jigéen, toj ay juma, toj ay jàkka, toj ay xabru yoo xamante ne seeni kilifa diine leen. Mais tey jii ñun fi ñu taxaw di défendre, nekkuñu fi di am problème ak wahhabiste personne. Mais tey jii bu fekkee ni les occidentaux dañuy critiquer islam, mais yéen a tax ñuy critiquer islam, parce que ni ngeen di doxee la. Kon yéen a ngi yàq sax ñun suñuy image, parce que ñun sufiyanke yi, ñun positif la ñu woote, jàmm la ñu woote, mais yéen a ngi yàq image de l'islam à travers dans le monde entier. Kon il faut que vous arrêtez, il faut que vous arrêtez, parce que dañuy dund ay dëkk yoo xamante ne dañ lay poser ay questions ci sa diine, yaa ngi dégg, ngay tontu, ñu lay jox ay révélation yoo xamante ne, parce que ay diine, ay jullit dañuy dem ci ay dëkk di rey ay nit, te loolu yonente bi digalewu ko woon, Yàlla suñu borom digalewu ko. Yonente bi salaa salaam bi muy jàkkaarloog yéefar yi di xeex ak ñoom, suñu borom da ko jox ndigal, waaye ndigal li mu ko jox da ko xamal na ko bu rey jigéen, bu rey xale. Mais yéen xàmme woo leen loolu, yéen xàmme woo leen loolu, yéen seen bakkan ngeen topp. Ku gëm li ngeen gëm ngeen ànd ak moom, ku ko gëmulee ngeen ko war a rey. Waa loolu ban diine la? Ban diine la? Te tollatuñ fu ñu war a jihaatee si kaw kenn di rey nit ñi ngir seen diine. Il faut ngeen delloo seen xel, yéen leen waxaa bis yi.
Jaay.
Loolu laa leen di ñaan, jërëjëf.
Voilà, mu ngoog ñu may borom photo Sëñ Tuubaa bi def naa ni.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw, maa ngi ziar su maam. Dama am tuuti li ma ci wax rek, parce que man moom daanaka li may nekk ci suuf sax moom moo ko. Mais xam nga tey nit tey bu ñëwee tey ne la moom ci yoonu murit la nekkoon, bàyyam Sëñ Fallu la ko tuddee, moom mu nekk ci yoonu murit ba tey am tey ñu ko nax wëlbati xelam ba mu tàmbalee ndax ay xaritam yi muy àndal, muy ànd ak ñoom di jëfee lu ñuy jëfee ba jàpp ni loolu moo nekk ahlu sunna. Waaye moom dem na ba remarqué ni am na ay jikko yu baaxul yu mu gis ci ñoom, parce que moom remarqué na ni ay xaritam ñooñu dañoo jàpp ni ñoom ñoo ko gën. Moom tam moom remarqué na loolu. Léegi nag moom bu remarqué loolu tey mu ñëw tey ba fii tey fekk fi ay mbokk jullitam ñëw jooytu loolu, ñu laaj ko ay farataam xamu ko, te tam leer ni mën nañ koo leeral ay farataam, ndax yooyu ñu ko nax mën nañ ko ci dimbale ba mu leer ko. Yaakaar naa ni waroon nañoo doxee neneen ak moom Lu wàccee ko.
Xaaral. Xaaral, ñu de ngeen baal maa ko, man maa ngi doog a ñëw, mais ngeen baal maa ko. Kan moo yéeg fii ne Sëñ Fallou lañ ko tuddee? Kan la? Muslim mi?
Mooy Muslim, waaw.
Ok, continuer leen yéen. Kon yéen maanaam yéen xamu leen kii, kon continuer leen.
Voilà.
Bu dee kii moo tax ngeen di wax, yàq ngeen seen i wax. Continuer leen, ma pare ma jël parole. Continuer, sëñ bi.
Ok, voilà, man loolu kese moom moo ma tax a yéeg, parce que damaa jàpp ne tey te même bu dul kii nii sax, même bu kii taxul, mais pour prochaine fois ak ku mën a ñëw ak ku mën a doon, le fait que moom ñëw na te côté bi mu nekk gis na fa ay jikko yu négatif, moom moo ko waxal boppam. Même bu dee ni moom li muy wax ni, parce que Barbaxaari loolu la leen jàngal.
Ni ko waxee, sëñ bi, xaaral ma expliquer la pour nga maanaam pour ñu gagner du temps, ñu passer à autre chose. Xam nga am na garab bu ñuy jaay ci pharmacie nga xam ne moo gën a gaaw ci bopp bi metti, muy Doliprane. Kii moom la naan ba yaram bi fuur. Kii fenkat la, fenkat international. Xëy na yéen xamu leen ko, xëy na yéen ñu bees ngeen ci TikTok bi moo tax.
Kii Xale bu ndaw la, judduwul.
Jërëjëf.
Kii soxnaam day jël téléphone am dugg ci live di saaga. Kii xëy neen xamu leen ko nag. Fenkat international boo koy wër ci TikTok, boo ginnaaw boo weesoo ci doomu réew mi, kii ci topp. Kii moom ay waxam bu dee moo tax ngeen génn seen thème ba sama gis ngeen def waxaa bi xam lan kémit, continuer leen foofu te fàtte kii. Kii mënu leen ko tuubal ci dara. Kii pël Fuuta la, ndreng la, bon na ca bon yu njëkk ya. Kii day fen fen. Kii moo fi saaga woon Njaay taalibe, jaare ko ci sëriñam, saaga ko ba pare ëlbatikuwaat ëlbatikuwaat ne du moom. Ñu waxaat beneen jour mu ne rakkam moo yoroon téléphone am di ci saaga Njaay taalibe. Léegi rakkam nan la mën a xamee page Njaay taalibe ba di ko ci saaga? Kii la woon mu naan sëñ Fallou la tudd. Yéen mës ngeen gis waxaa bis buy joxe turam? Yéen ba ngeen nekk ci TikTok ba tey, mës ngeen gis waxaa bis buy joxe turam? Dañ waxante dëgg nag. Ba ngeen juddoo ba tey, mës ngeen gis waxaa bis buy wax turam? Musta am ci àdduna. Lu ñu tudd ay da ngay tudd comme tey exemple ki tudd Souleymane Jonn, lan la wax? Abu Xafsa, papam Abu Xafsa la ko tuddee. Yaa ngi dégg? Amu ci kenn ci ñoom kuy joxe sa tur. Ay Bintu Mariam nga tudd Sokay, ñu lay woy Bintu Mariam, ah, ay Aïcha, te yow nga tudd Ngóone, ñu naan la Aïcha. Dañuy seen lépp nañuy changé, du seen xel kese, seen jikkoog seen lépp nañuy changé. Ñi duñu ñu baax. Mais man fi may ñëw sax du fii. Man fi may ñëw may damaa gis ay fenkat yu dangereux, muy Kémidi, muy Diouf Kéemaan ak xawma keneen ki. Ñu dem Casamance aussi, nekk ak le roi aussi. Ñooñu am seen cérémonie, ñoom ñu profité ci jël benn garab, tal fa benn photo, xaw ma kala omonde, xaw ma kan, taf ko ci, sotti seeni ndox di wax. Mel ni ñoom dañoo nekkaat, maanaam ñee nekk Casamance di waa aussi, ñoom ay kémit nañ. Mais yéen ay nit ngeen. Yéen dëkk boo xam ne yéen xamu leen fa dara, seen juróom-ñaari maam yi kenn du ci joolaa. Yéen ngeen ñëw foofu noonu bu profité. Fan yee gis naa leen ngeen ne da ngeen demoon seeti xaw ma ban sëriñ, xaw ma ban xalifa, xaw ma ban pape ngeen demoon seeti, naan da ngeen demoon ñu audience leen. Waaye la moo tax ba ngeen di vidéo, la moo tax tegu leen wax ji? Bàyyi leen seen copie collé yii ngeen di def. Sëñ bi, lii du jàll. Maa ngi gis xamu Diouf Kéemaan yor benn ndox, sotti ko ci suufu tàtt photo bi, di wax ay xaw ma croix cran, xaw ma cran cran, xaw ma otep, xaw ma lan di wax. Waa lii loolu ngeen wax yéen leen, ci ban livre lañ ko mën a fekk? Ci ban livre lañ mën a fekk? Ak yéen boo leen deewee nag, dañ leen di, maanaam dañ leen di sangee 7 mètre percal, wala yéen boo leen deewee dañ leen di lan lañ leen di defal? Man bëgg naa yéen ngeen dimbali ma ci loolu, yéen kémit yi, parce que gis naa waa ji yor benn butéelu ndoxu CO, xam nga Casamance, wax ni di ko sotti ci suufu photo bi. Léegi damaa bëgg yéen ngeen leeral ma, yéen kémit yi, yéen ñi xam ci kémit yi, ñoom bu ñu deewee nan lañ leen di, yan aay nañ leen di jàngal? Ka alxuraan nañ leen di jàngal, wala oto ateb nañuy wax, wala ñu séddale kuréel mburu def ci pain thon wala pain chocolat? Lan nañ leen di tegal balaa ñu leen di jébbal sunu seen borom? Wala dañ leen defal ay momi, daal di leen defal ay maanaam leen daal leen exposé ci ay galerie, wala lan lañ leen di defal? Man bëgg naa ngeen leeral ma loolu. Mais bàyyi leen li ngeen di jël di nax nit ñi, di lëri nit ñi, naan da ngeen demoon seeti ay xalif général ak da ngeen dem seeti ay paap ak loolu ay fen la. Sëñ bi, yéen demu leen, ñemewu leen taxaw ci benn paap ne ko ñun gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi. Ñemu leen taxaw ci benn kër kilifa diine mu wala aada naan ko ñun gëmuñu Yàlla, gëmuñu diine. Li fi maam yi bàyyi woon, ñu ne lan la fi maam yi bàyyi woon? Ngeen wax lan? Ay ndox bu sedd sotti ko ci ay photo. Loolu fa la ko maam yi bàyyee? Ay njax ki tuur ki xaaw ci loolu ngeen di bëgg di jëme ci ay xërëm. Génn leen ci li ngeen nekk. Gis naa ci keroog fan yii ñu invité ci kenn Tunkara, xamul sax la may wax ba Tunkara di ko corriger. Yéen lan moo tax yéen mënu leen du wax dëgg? Yéen kémit yeeg waxaabis yi, lan moo leen naqare ci seen àdduna ba doo leen wax dëgg? Est-ce que xam ngeen ne dee am na? Sëñ bi, dee am na de. Xalaat ngeen seen ñetti fanu bàmmeel? Lii ngeen di dund nii pour lan la? Naan ay kémit laag taf photo, naan ay kala amoon ndeeg, xaw ma la nag, xaw ma lii, xaw ma laa. Dem ci région wu jàmbur, xam ngeen ne foofu ngeen dem, joolaa yooyu ngeen dem noonu, waa aussi yooyu ngeen dem, ñoo dañoo am seen culture, muy seen aada ak cosaan. Waaye ginnaaw seen aada ak cosaan yi, ñii ay imaam nañ, ay jullit ñoo fa nekk ak ay chrétien.
Ay jullit ak ay chrétien ñoo fa nekk. Man li may def ci li may nekk ci dëkk boobu du leen do xaaj xaajaat ba doole ko fa nekk. Maa leen gën a xam zone sud bu baax.
Xurweñ, xurweñ.
Waaw.
Xaar, xaara, baal ma, baal ma. Kii Muslim, comme yaa ngi nekk suuf di commenter di wax naan ragal Yàlla, moom mi ngi nii xam na la. Ubbil sa micro nga wax.
Ok Muslim, ok Muslim, asalaamaaleykum.
Wallahi billahi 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 wallahi wa tallaahi. Ku yow li ngay wax, man musuma laa gis, musuma laa xam ak ci Yàlla li nga ma waxal nii nag Yàlla.
Xaaral, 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 xaaral.
Déjà nga ne man pël laa, man nii soose laa, soose ay wax lu dëgg.
Xaaral, ok, xaaral, xaaral, yaa ngi may dégg? Allo, allo, ibi sa micro, ibil.
Naa waxal, maa ngi lay dégg.
Ok, nga ne yow murid nga.
Maa ñëw julli, xool kii xam jullit laa saa waay ba maa ñëw dem julli, xaar maa.
De wax ma la ay jullit nga de, man li ngay wax yëpp waxuma ko. Dama ne nga ne sëñ Fallou nga tudd.
Waaw.
Sëñ Fallou naka?
Daabo.
Nga ne?
Daabo, Daabo, Daabo.
Dëkk fan ci Casamance? Dëkk fan ci Casamance?
Man Touba laa juddoo, Touba laa juddoo, juddoo ma sa Casamance.
Touba nga juddoo, Touba ci fan?
Daaru Manaan, Daaru Manaan.
Daaru Manaan.
Hôpital bu nekk Janatu, hôpital bu nekk Janatu, foofu laa juddoo. Yeggali.
Hôpital nu mu tudd? Hôpital nu mu tudd?
Hôpital xaw ma ko.
Ah. Nga ne hôpital bu tuddoo xamoo.
Xur weñ, xur, bul wax dara, yow laaj ko rek. Laaj ko rek, laaj ko rek. Muslim, Muslim, yow dalal rek, Muslim, yow dalal rek, ñun dañu laa bëgg a dimbali.
Mais kii daa nekk di ma sosal wallahi.
Muslim, déglu ma, daa déglu ma, déglu ma, daa déglu ma ndànk ndànk. Gis nga doomu aadama, maanaam am na loo xam ne ba ngay dee doo ko fàtte sa àdduna. Xam muy lan? Dëkk bi nga juddoo. Muy benn, hôpital bi nga juddoo. Foog fu ñu la jongalee. Muy ñaar.
Waaw waaw.
Léegi yow nga ne Daaru mën naan nga tudd, nga ne sëñ Fallou Daabo nga tudd.
Waaw.
Touba nga dëkk ba tey?
Man instant maa ngi Dakar, Dakar laa nekk, damay jàng.
Ok, ñaata at nga am?
Man 19 ans.
19 ans nga am?
Matagul, mais 19 ans laa am.
Ok, 18 ans nga am kon.
Waaw, baax na, mën nga wax loolu.
Léegi yow, man question bi ma lay laaj, benn question rek laa lay laaj, ma bàyyi ñeneen ñi. Léegi nga ne yow murit nga woon.
Loolu leer na.
Ok, nga ne murit nga woon.
Loolu leer la.
Da nga naan toog kuréel?
Musuma toog kuréel.
Musoo toog kuréel?
Musuma toog.
Mais am nga benn xasida sëñ Tuubaa boo xam ne nii tey mën nga ko, benn xasida rek boo ci mën, benn rek di sëñ Tuubaa bind, benn rek. Waaw, benn rek.
Non, man jànguma xasida, mais xam naa ay xasida.
Ban xasida nga xam?
Xam naa si ndindi.
Kuy sa sëriñ?
Man sama yaay, sama bopp moom waxoon na xam ma ba ma nekkee xale jégg kii na jébal na ma si benn sëriñ, mais sëriñ boobu ba tey man xaw ma ko sax parce que du ma dem si moom, waaw.
Waaw, déedéet, mais nu mu tudd, nu mu tudd?
Wax naa la xaw ma ko, du sama yaay moo ko xam, man xaw ma ko.
Waaw, dañ leen jébalu sëñ bi.
Kan?
Bu dee ci man nga jébalu, man xuuru weñ mii maay sa sëriñ, nga ne jébalu naa ci xuuru weñ.
Pour te dire pour te dire, kaay ma wax la, waaw, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la, déglu ma.
wala ci
Xam nga xuu sànq da ngaa ñëw fi ma nekk suuf, nekkuma di wax, nga ñëw di ma waxal lu nekk naan pël laak wax lu la neex.
Waaw, léegi xaaral, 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 xaaral.
Waa, déglu ma, ma wax, ma wax, Ma wax
léegi xaaral. xaaral, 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 léegi xaaral, sama sëriñ daa ñëw, sama sëriñ daa ñëw. Bébé Daxwa, bébé Daxwa, bébé Daxwa, une sa micro.
Xuu ngi Yàlla même wax bali même wax.
Waaw, xaaral, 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 yaay wax nii, man damay noppi. Bébé Daxwa, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Maa ngi ziar bu baax Muslim, maa ngi lay ziar baa yaa ngi si jàmm.
Waaw, maa ngi doon ziar.
Alhamdulilah. Muslim, yow nga ni Daaru Marnaan nga juddoo.
Daaru Marnaan laa juddoo, waaw.
Ci Touba la, Daaru Marnaan ci Touba la nekk.
Saa yi Daaru Marnaan si Touba la nekk. Wala xam nga ma wax bu gën a leer, xama leeralal ko, parce que yow mi da ngeen ma foog ma ab benn dox la wala dem. Daaru Marnaan, xoolal, xam nga ancien gaz, ancien gaz.
Waaw.
Balaa ngay jàll la démentir.
Ancien gaz ñu foofu lañ, suñu kër foofu la nekk, suñu kër foofu la nekk. Soo bëggee moo xam bu gën a leer, xam nga kër ñoom Xaadim Seydi.
Sa kër ci côté rond-point bi la nekkee wala ci fan la nekkee foofu?
Ñun déjà ñun jegewuñu rond-point bi, rond-point bi jegewuñu ko.
Tuuti rek, tuuti, sëñ bi, tuuti rek, man kay na wax ma xam.
Yow yaay continuer, yow yaay continuer.
Comme ça mun xaaral ma expliqué ko.
Waaw, xaaral sëñ bi àggale. Muslim, xaaral sëñ bi àggale li nga doon wax sëriñ bi.
Yéen ñi nekk ci live bi yëpp ngeen toog. Hôpital bi mag ci Touba mooy hôpital Matlaboul Fawzeyni, te 2005 lañ ko defar. Hôpital Jannatu bi muy 2005 fekkagul sax Sëñ Saliou dagg terrain Jannatu yi ba séddale ko. Te hôpital Jannatu mu ngi nekk ci
Waaw.
Ah, jërëjëf. Léegi man sa kër nga ne sa kër, seen kër fan la nekk foofu?
Xam nga ancien gaz bi, n'est-ce pas?
Waaw.
Xam nga kii nii marché bi, si côté marché bi am na marché bu fa nekk.
Waaw.
Côté boobu la noonu, côté boobu noonu, foofu demoon moom wala suñ kër.
Ñooñu nuñ tudd?
Xaadim Seydi, Xaadim Seydi moom kër Xaadim Seydi la tudd.
Mooy fi den ak ferrailleur bi?
Non, suñ kër jegewul ferrailleur saa yi.
Ah déet, diggante, xaaral, xaaral, diggante garage bi ak marché Daaru Marnaan bi. Boo ko weesoo yaa ngi dem ci péncum Daaru Marnaan mi ci jumaa ji.
Waaw, dëgg la.
Diggante marché bi ak garage bi foofu fi la pharmacien yi nekk.
Waaw.
Boo taxawee yaa ngi jàkkaaroog rond-point bi, boo xoolee yaa ngi gis kër Sëñ Modou Kara foofu kay, man foofu wax xam naa ko. Waaw.
Man fu ma la dafa laa dëkk foofu dafa leer soo jógee.
Léegi yow ban melokaan nga fi indi ba tax ñu lay wax naan la Touba nga dëkk ak dëkkoo Touba, lan moo waral loolu daal?
Damaa ñëw fi wax ah loo xam ne billahi wallahi taala amul lenn loo xam te ni dama kaa ñëw wax ko kuy inventé, amu fi jot sax ñëw fi naan damay inventé.
Non, waxal ak man rek, loo wax.
Waa xaar, moom laay wax ku jóge fële naan kii pël la, moo jóge fees, moo saagoon kii, saagoon kii, saag te man maa ngi soog ñëw sax, élève laa. Xoolal tey dañoo grève moo tax ma ñëw fii nii.
Dégg nga màggal Touba ren ji màggal
Taluma ngeen, taluma seen TikTok bi di fi wër di
Taxawal, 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 xaaral musum, taxawal Bébé Daxa.
Waaw.
Bébé Daxa.
Waaw.
Muslim boobu noonu doon ñëw ci live, dama doon saaga Njaay taalibe, dama doon saaga Baye Niass, xam nga ko?
Waaw.
Dañ defoon photo.
Waaw.
Ah.
Xam naa ko, waaw.
Léegi dugal ci page booy bi nga xool nu mu bindee turam, ndax moom ak muslim boobu ndax benn la wala du benn. Man li may wax day leer nañ, xëy na yow mooy xëy na xamoo ma, waaye xaaral rek, xaaral rek.
Ne man bàyyi naa la yow mii xuu wallahi azim.
Xaaral rek.
Man tey damaa jaaxle.
Man tudd ma Xuuru laa tudd, xuuru. Tudd ma xuu.
Si doom.
Xuuru weñ laa tudd, ba mën a jaar sama tur ba mu àgg nga
Man de xuuru laa wax saa yi man xuuru.
Muslim boobu tey rek gis naa ko mu naan di wax lu bona bona bon ci Mbàkke Mbàkke yi, muslim boobu. Léegi man kay dinañ xam.
Loolu du man moom.
Xuuru weñ.
Du man moom.
Xuuru weñ garaawul, dinañ xam yow muslim.
Waaw, bismillah.
Màggalu Tuubaa gu ren bi màggal si nga wala màggal si woo?
Xaaral, xaaral, Bébé Daxa.
Ñëw naa de.
Xaaral, Bébé Daxa.
Waaw.
Bébé Daxa, xaaral. Muslim, sànq maa doon wax ak yow. Muslim, dama lay laaj leen rek, ana sa yaay?
Muy Tuuba.
Yow yaa sa yaay nekk wala?
Non, nekk.
Ah.
Man maa ngi Dakar, may jàng, maa ngi Dakar may jàng.
Yaa ngi Dakar, fooy jàngee si Dakar?
Dakar maa ngi Tivaouane Peulh.
Ah.
Tivaouane Peulh laa nekk, Tivaouane Peulh, Tivaouane Peulh.
Tivaouane Peulh. Fan ci Tivaouane Peulh?
Waaw. Ñu fan si Kàcce Bool, Kàcce Bool.
Ah.
Kàcce Bool, Kàcce Bool.
Quartier Bawol.
Yeah.
Ok, léegi yow comme sa yaay mi ngi dund, macha Allah, yàlla yàlla guddal fanam. Yow léegi doo woo sa yaay nga laaj ko sa sëriñ bi nga jébal woon, parce que yow am nga léegi 19 ans daanaka, te man am naa samay jarbaat yoo xam ne yaa leen mag, te ñoom fu nekk nii ñoom xam nañ seen turu sëriñ, te ñoom bu màggal jotee dañuy dem sax ba seen kër sëriñ, man ma to man ma ñu may woo téléphone di ma paas seen sëriñ, te seen sëriñ kilifa bu mag la.
Waaw. Non, est-ce que
Mais yow léegi doo woo sa yaay nga laaj ko loolu, nga ne ko kañ la la jébaloon nii nii, ñun ñu déglu la, après ñun ñu continuer ak yow quoi, nga laaj loolu sa yaay.
Ma laaj sama yaay si kan la ma jégul. Man ku ma jégal ku xam naa ko, ku damaa xamul turam dama kaa xamul, parce que man déjà comme ni nga wax ni ay
Maanaam nu mu mel?
Lu mel ni ku ñuul la de. Ni ku ñuul la.
Non, déedéet.
Xaaral ma wax la fu mu dëkk, mën naa wax sax fu mu dëkk.
Yow Xaaral, waa
xaaral ma wax la fu mu dëkk, xaaral ma wax la fu mu dëkk saay.
Xaaral.
May ma wax la fu mu dëkk.
Waa, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la. Xam nga Touba, njabootu Serigne Touba yi ñoo fa nekk.
Waaw.
Maanaam mën naa nekk doomu Sëñ Fallou wala doomu Sëñ Saliou. Ay Oumy Tarbiya, téye sa micro, Oumy Tarbiya. Mën na nekk si doomu Serigne Touba Sëñ Fallou, wala si doomu Serigne Saliou, wala si doomu Sëñ Abdoulaye, wala si doomu Sëñ Mourtala, wala si doomu Sëñ Abdou Khadri, wala si doomu Sëñ Moustapha. Ñooñu ñëpp si doomu Sëñ Soye bi. Léegi yow ñooñu si ñan la? Si ñooñu ma la limal.
Kooku man xam naa ni Mbàkke Mbàkke la, loolu moom xam naa ko, waaye man xaw ma doomu kii la, doomu diw la, parce que man du ma wax loo xam ne wóoruma, du ma fenkat. Waaw, du ma wax loo xam ne wóoruma, voilà.
Waaw, yow nga dem
Maanaam xam naa Mbàkke Mbàkke la parce que ah ba man ba ma nekkee xale sama yaay dama wax naa la man si suuf laa nekk saa yi man diw man def ma ay kese si loolu. Waaw, léegi loolu da daam leen lum laalante. Yow dem comme yow nii tey, yow mi ah, yow ba nga nekk xale ñu jébbal la, ñu jégal la fenn, après yow nga jóge foofu noonu nga ñëw nga dem feneen, yow xamoo loolu, fàttikoo loolu. Après tey suñu la ñëwoon laaj la yow si koo jébbal la, nga xam doo xam loolu la.
Déedéet, mais boo juddoo Touba, racine yooyu noonu du la réer. Xam nga boo demoon Dakar nga juddoo, mën naa ne peut-être musul dem Touba wala néeg nii, xam nga loolu day am si ñun, mais ñi dëkk Touba ñooñu Yàlla day rek bu ñuy xale dañuy ràññee.
Saay dèjà man 5 ans, ba may 5 ans, ba may 5 ans laa jógee Touba, ba may 5 ans laa jógee Touba, ma ñëw Dakar fii nii. Voilà, moo ne seen loolu ay jébbalu nii si kii jébbalu naa, xam naa damay jébbalu, waaye man xaw ma kooku nu mu tudd, xaw ma ko.
D'accord, waaw, léegi da ngay woo sa yaay nga laaj ko. Léegi maa ngi lay bàyyi ak gars yi. Bébé taxawal, continuer ak moom wala yeneen gars yi.
Waaw, non, taxawal, instant 14h12 jot na, damay dem julli ji. 14h, instant 14h15 dañuy julli fii, su ma jullee.
Ñoo ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi, fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Jaa ngeen jëf.